Waa alhamdulilahi rabbil alamin. En même temps tamit comme loolu laa doon wax, comme ki nga xamante ne dafa am jafe-jafe ci wàllu yoon te mu bëgg Yàlla sutural ko ci, insha allahu rabbi loolu su fexee déggoo ak ñun, insha allahu rabbi mën nañ ko cee defal loo xamante ni ndegam soob na Yàlla kasa moom da koy dégg, da ko dugg mukk, da koy dégg. Kooku insha allahu rabbi soo ko jëlee nga jëfandikoo niñ la koy waxee ba nga pare nga yóbbu ko def ko ci géej, loolu si géej lañ koy def. Boo ko sangoyee 7 jours lay nekk. Durant 7 jours yi soo ko mënee assuré, fekkee ne tabaarakallaahu fekkoon ne dañ la convaincre wala dañ la convoquer pour nga war a dem wuyu ji convocation, bala ngay dem soo jëfandikoo li ñu lay wax nga jëfandikoo durant 7 jours, insha allahu rabbi ndegam soob na Yàlla kaso moom looy déggale mais du bokk mukk ci sa dund. En même temps tamit tabaarakallaahu ki nekk ci biir kaso tey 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 nga bëgg ko ci génni, insha allahu rabbi kooku tamit am na ci yoo xamante ni suñu ko jëfandikoo, su fekkee lekk la buñ koy defal, su ko lekkee du ko demee àll ci biir kaso bi. Kooku tamit tabaarakallaahu yu ñuy liggéey la. Waaye surtout wàllu kaaraange am na solo lool. Waaw, wàllu kaaraange am na solo lool, ndax man ñett façon kaaraange dama koy def. Boo xamante ni dafay raxas yaram, dindi ci yow cat, liggéey, jafe-jafe, gàllankoor, muy rab, muy seytaane, muy liggéey, da koy dindi. Te yomb na, jafewuta am. Dégg nga, ndax li lay gàllankoor sa dund, yaakaar naa lu ñu la si mën a facturer su nekkoon sax 1 million jaral na la ko, ndax dafay dindi cat ci yow. Beneen bi mooy bii ma doon wax sànq boobu noonu, soo ko jëfandikoo 7 jours insha allahu rabbi doo dugg kaso. Suñ la doon xeex sa barab, sa wàllu liggéey, insha allahu rabbi ña la cee xeex dañ la fay bàyyi, incha allahu rabbi dootuñu ci sax waxati. Naka noonee tamit su fekkee ne comme koo xamante ne dafay yëngatu ci wàllu politique comme li nga wax sànq, am fuñ ko ci bëgg yóbbu foo xamante ne du njëriñam, du arrangement am, te mu bëgg Yàlla musal ko ci, insha allahu rabbi loolu su fekkee bañ dégg, buñ déggooy bañ jëfandikoo, insha allahu rabbi la ñu koy jox loolu la yépp Yàlla dana ko ci musal. Waaye naka noonee tamit su bëggee yegg ci benn niveau, incha allahu rabbi. Beneen bi nga xamante ne moom alak say noon la, ku ay noon di xeex tabaarakallah te nga bëgg mucc ci ñoom, benn ñu lay xeex ci wàllu liggéeyukaay, ngay ñëw dafa fekk tabaarakallahu ay gàllankoor, ay liggéey, ay jafe-jafe, te nga xam ne lii nit a koy def, te nga bëgg loolu Yàlla jéggi loola pax pax yooyu tabaarakallah jafe-jafe yooyu. Loolu am na lu ñu lay jox boo ko jëfandikoo insha allahu rabbi nga boole ko yi ngay composé yu jafee am la, mais soo ko jëfandikoo insha allahu rabbi kooku ku la liggéey su ñëwul ci yow delluwaat ci yow jéggalu la te baalu la ak mukk, kooku dana am fu mu ko yóbbu. Kon fa tabaarakallaahu kon yii bokk na si yi nga xamante ni dañu koy def ak yeneen nag, waaye yii rek la ñu cité pour mu bañ a gudd, ñu daal di ciy wax incha allahu rabbi.
Waaw, loolu kay daanaka mat na te matale na, macha allah. Léegi xam naa dafa am lu ma fàttewoon sànq bi ñuy wax ci wàllum soxna yeeg bëgg soxna ak célibataire yooyu, nopp.
Waaw tabaarakallaahu wàllu nopp tamit macha allah kooku bari nañ ci yoo xamante ni alhamdulilahi rabbil alamin am na, ndax nopp ñu ci bari dañ naan baaxul baaxul baaxul, mais dama lay laaj, su fekkee ne yow borom kër nga te nga bëgg sa njaboot yépp nekk benn, nga déggoo ak ñoom, juboo ak ñoom, du loolu mooy jaamu Yàlla. Kër goo xamante ne kër gu dal la, def ko dara nekku ci. Bëgg nit ki nga bëgg kaa jël ngir soxna, dégg ay wax bari ci, ay jafe-jafe am ci, te nga xam ne lii boo ko jëlee sa njëriñ la, sa avantage la, dafay tax sa dund gën a dal tabaarakallaahu. Te am ñoo xamante ni yaa ngi leen di gis ci lu mel noonu, ñu ciy dugg ak ñàkk fayda ci yow, farata tax lay jóg, kooku nga jël ko ngir lan nga jot kooke, su ko defee instant bi nii ngeen ànd jaamu Yàlla, farata la. Damay dégg nag ñoo xamante ni dañ naan Seydou projet jaamu Yàlla la, ñu nekk ñi ne du projet, ñoom la engagé, mais ku ko deful ci début bi da ngay dem ba nga soxla ko après Yàlla nag na nga gis sax koo ko jëflanteel. Fu ñuy mujje ñàkk dem ci bu baax bi dem ci bu bon bi, ndax dañ naan ku demul ci alarbay Moussa nga dem ci talaatay Firawna, dégg nga. Kon su boobaa nag am borom kër loolu jaamu Yàlla la, waaye tamit fexe ànd ak sa borom kër dara du dox ci seen diggante, seytaane jaxase tabaarakallah ay jafe-jafe yooyu yëpp kër yi léegi looloo ci bëri. Da ngay nekk ak sa nit ngeen ànd tabaarakallahu nekk ci jàmm, nekk ci dal, Waaye da ngay jékki-jékki rek mu commencé changer di indi ay problème, fekk na loolu dafa am ko jaar ci seen ginnaaw ngir yàq leen. Mais looy def ngir loo xamante ne dafay tàpp seen xul. Wa nazaana maa fi sudurihim min ghillin, luy dindi mbañeel ak jafe-jafe sa diggante ak nit ki, loolu dara nekku si, dara nekku ci.
Déedéet.
Waaw kay.
Macha allah. Ah, loolu kay moom wax dëgg Yàlla tawfeex la daal. Léegi xam naa dañuy dugg rek ci yenn gàllankoor yi nga xamante ne gàllankoor nañu bari, ci ne tux, naan sàngara, ñenn ñi di njaaloo, ñenn ñi di sàcc. Te ndeysaan am na ci ñoo xamante ne daanaka dañ ci dugg ba lang ci, waaye bëgg nañ cee génn. Ñooñu lan nga leen kii tux, kii naan sàngara, kii njaalo bëgg cee génn, ki nga xamante ne bu dëgg Yàlla moom it mu fekk alalu jàmbur jël donte neexu ko te bëgg na cee génn, ñooñu lan nga leen di kii?
Waaw, fa tabaarakallaahu, comme yooyu nga cité yooyu yëpp, tabaarakallaahu am nañ ci ay yoo xamante ne kuñ ko ci defal, alhamdulilahi rabbil alamin, ci ngay mujjee ci say mbir. Waaw, kon su boobaa nag ki nga xamante ne moom dafay tux te mu bëgg bàyyi tux, su ñëwee ñu jaayante insha allahu rabbi ñu defal ko li ñu koy defal, ndegam soob ne Yàlla dañ koy dëddale ak tux. Tux dootul nekkati projet, ndax tux dafay yàq xol. Inna fil jasadi mudghatan iza salaha salahal jasadi kulluhum, waaye wa iza fasada fasadal jasadi kulluhum, wa ala wa hiya al qalb. Xol moo am doomi, moo am importance ci doomi aadama. Ndax yëg nga Yàlla bala ngaa yegg ci moom da nga indi xol bu sell. Al yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allah bi qalbin salim. Da nga indi xol bu set bu sell, Yàlla doog a kii. Te xol bu sell mooy tax sa dund mën a jag, mooy tax sa jaamu Yàlla Yàlla mën ko kii. Su ko defee mooy dalal sa dund. Xol nag maanaam tux dafay yàq xol. Ñu koy bëri ñu koy def, ñii seytaane, ñii rab, ñii gàllankoor jafe-jafe àdduna ñoo leen koy defal defloo. Mais ki ko bëgg bàyyi, insha allahu rabbi su ñëwee ñu jëflante ak moom ci li ñu jëflante ak moom, da koy bàyyi tout, da koy bàyyi, dootul nekk ci xelam insha allahu rabbi. Kon loolu ñu ngi wax ñi nga xamante ni dañu jëfandikoo yu mel noonu, insha allahu rabbi nañ jël numéro bi, mu ngi ci bas de recherche bi. Incha allahu rabbi su ko defee suñu déggoowee ndegam soob na Yàlla, insha allahu rabbi loolu danañ ko bàyyi ak tux bu mu mën a doon nag. Bul ne ma tux nangam nangam, bu mu mën a doon te nga bëgg bàyyi rek, Yàlla dañ la si musal. Deuxièmement bi ci sa wàllu laaj, maanaam mooy koo xamante ni dafay jël alal ju mu moomul di randal alalu jàmbur. Loolee tamit incha allahu rabbi su ñëwee am na luñ ko ciy defal. Suñ ko defalee si moom ñu raxasee ko ay loxom, ñu jaayante ak moom ci jaayante gi ñuy jaayante ak moom, incha allahu rabbi loolu da koy bàyyi ak mboolem mooy Yàlla tamit bu mu mën a doon. Dégg nga, ndax baaxut. Alquran dafa ne nit ki su génne, maanaam su jëlee nañu dagg loxoom. Sariatul islam nag demewul ni bu Sénégal, waaye su fekkoon ne tey Arabie Saoudi la wala yeneen kii yi, boo jëlee dañuy dog sa loxo. Kon fa tabaarakallaahu donte yooyu yëpp amul, waaye tamit pour nga mën a téye sa njaboot ba nga xamante ne du jël yooyu, insha allahu rabbi am na yoo xamante ne suñ ko defalee fekkee day jël dafay bàyyi incha allahu rabbi. Ndax man bari na ñoo xamante ne dañ may woo ñu ne ma man tabaarakallaahu sama njaboot dafay jël te mu bëgg mu bàyyi ko. Yooyu tabaarakallaahu soo jëlee numéro bi insha allahu rabbi dana la si jàppale, dana ko bàyyi insha allahu rabbi, incha allahu rabbi. Ñu ci bëri dañ leen cee yàq, ñii rab moo leen di koy defloo tabaarakallaahu. Waaye yooyu yëpp en tout cas bu mu si mën a doon, soo jëlee numéro bi danañ la si dimbali. Troisièmement bi dafa mel ne da nga laaj comme kuy njaalo. Waaw kay, comme ki nga xamante ni tamit dafay njaalo te bëgg ko bàyyi, insha allahu rabbi kookee tamit am na loo xamante ni suñu ko defalee ndegam soob na Yàlla dina ko bàyyi. Waaw, kon gis nga njaalo li ci lislaam njëkk indi rek dafa ne dafa salte, dafa yàq askan. Kon su boobaa yow nag, te li ci gën a doy waar, mën nga ko def tey léegi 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 li nga bëgg ci sa wàllu bopp, ci sa xel, ci plaisir bi nga bëgg nga am ko, mais après benn seconde nga koy am. Su ko defee si diiru dund da nga koy rëccu, te lu ko jar dara jaru ko. Ñenn nag seytaane moo leen koy defloo, ñenn ñi rab moo leen koy defloo, ñenn ñi tamit tabaarakallah seen bëgg-bëgg lañ ci topp. Waaye bu mu ci mën a doon, soo ko bëggee bàyyi insha allahu rabbi, mënuñu rek Yàlla la ñuy diis suñuy soxla. Waaye tamit saa yuñ ci déggoo alhamdulilah rabbil alamin, bari nañu ko bàyyi de, ci ñun la ñu jaaree. Loolu tamit sant Yàlla la, dégg nga tabaarakallah. Loolu soo ko bëggee jëlal numéro bi, su ko defee insha allahu rabbi danañ la ko bàyyiloo. Ndax bari na man tax tabaarakallahu ñoo xamante ni dañ naan man daal wax dëgg Yàlla mënu ma ko bàyyi. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Weeru koor bii rek Jëflanteeg naa ci nit. Alhamdulillahi rabbil alamin, bàyyi na ko. Te pourtant yàgg na si moom, waaye alhamdulillahi rabbil alamin. Kon loolu daal ku ko bëgg a bàyyi muy njaalo, bàyyi ko. Ndax alquran dafa ne ko góor kii njaalo ak ku jigéen kii njaalo ci ñaari at la fa lislaam indi. Fekkee dafa sange, mooy ki am jëkkër, dafa am jëkkër bu pare njaalo, dañ koy rey. Loolu mooy attem ci lislaam. Deuxièmement bi, su fekkee ne ki nga xamante ne mooy ku góor ki mooy ku jigéen ki, su fekkee ne tamit amul jëkkër, célibataire la, su njaaloo dañu koy dóor. Azani wa zaniyat fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatan, mooy 100 yar la ñuy dóor ku ci nekk si ñoom ñaar. Te loolu buñ koy def ci mbooloo lañ koy defee, sa sutura dafay xaweeku, ci public lañ koy defee. Yii nag boo foogee ne def nga ko ci àdduna te Yàlla musal la ci ba kenn yëgalu la ko, nga foog ne mucc nga, nax nga sa bopp. Da nga dajek Yàlla, te boo dajek Yàlla, Yàlla dana la ziise, ndax dara ump ko. Dégg nga? Kon mooy ki nga xamante ne mooy borom bët bu rëy bi la. Kon yow mi koy def te nga bëgg Yàlla musal la ci, incha allahu rabbi, gaawal bàyyi ko te nga tuub. Dégg nga? Gis nga tabarakallahu, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul dafa am benn téere bu mu bind, mu tuddee ko Axiru Zaman. Boobu téere bu mat a bàyyi xel la ci suñ jamono tey bi. Yii muy wax ci yu bon yépp dafay delluwaat duggaat ci biir yii ñuy wax. Dafa ne woon fal taalam, na ngeen xam yaa jumlatal ixwaani, yéen mbooloom taalibe yi, xam leen ne bi annakum fi axiri zaman, ñu ngi nekk ci mujjantalu jamono. Ñu ne ko Mbàkke, nu ñu koy xamee? Mu ne qad zaharat alamatul qiyam, mu ne mandargay bisu penc ci taxaw na. Mu ne ko waa nan lañ koy xamee? Mu ne wa kullu zi aqilin fa'il alama, képp koo xamante ne borom xel nga rek, soo gisee da nga gis mandarga yi nga xamante ne ñoom lañ lay wax. Te jamono boobu ba mu koy wax lii xewagul. Xam nga léegi mooy Yàlla gi bëri na, agression yi bëri na, njaalo yi bëri na, sàcc yi bëri na, yeneen yeneen accident yi bëri na. Lan moo ko waral? Jamono yàquwul, ñun ci suñu bopp suñuy xol wala suñuy jikko moo yàqu, mais yooyu dara yàquwu ci. Te bala moo mën a changé baaxaat, ñun ñooy jéem a orienté suñu bopp. Inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon il faut que ñun ñooy jéem a changé suñu comportement, ñu mën a dund dund goo xamante ne tabarakallahu moo ñuy jëriñ. Kon fa tabarakallahu dee yu bëri yeeg yooyu yëpp mu ngi ko ciy wax. Kasaratul mawti, dee gi dafay bëri, wa kasiratul xiyaana, war gi dafay bëri, wa qiilatul wafa lil amaana, maanaam nga dëxalanteeg nit, su ko defee istaane la nga bëgg ci moom nga am ko, loolu dafay tumuranke te ci jamono tey bii la tabarakallahu. Kon pour ñu bañ a gagner temps rek ci loolu, kon fa tabarakallahu boobu mu mooy troisième bi. Léegi nag quatrième maanaam mooy kiy naan sàngara, mooy ndey mbill gi, kiy naan sàngara te bëgg ko bàyyi. Kon kooku tamit incha allahu rabbi suñu jëfandikoo liñ koy jox, incha allahu rabbi dana bàyyi li nga xamante ni moo di mooy Yàlla ci naan sàngara. Alcool baaxul, comme li ñu waxoon rek ci question bi mooy ñëwaat. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne wajtanibul xamra fa innaha umul xabaa'is, moytu ndiku leen naan lu bon li muy alcool, ndax dafa yàq xol. Fa innaha umul xabaa'is. Fan yële passé rek déggoon nga ci ku ko def ba pare tàqali ko sagom, am ñum ci yàq, te bari na, du benn du ñaar. Dangay gis ku ko def ba pare nekk ci yoon bi, tabarakallah, muy ruube, mu def ko ba pare tàqali ko segam, mu daal di rey ay nit. Yooyu li koy waral maanaam mooy dafa yàq xel. Fa innaha umul xabaa'is, nday ñaawteef yépp ci loolu la ñuy déparé. Te boo xesee ba nga dugal ko sa gémmiñ, dara jombutu la, sañatuloo bañ a def dara ndax nekkatuloo fi. Kon fa tabarakallahu yooyu it ku ko bëgg a bàyyi, su fekkee ne déggoo nga ak ñun, incha allahu rabbi Yàlla dana la ci musal, Yàlla dana la ci sutural, incha allahu rabbi.
Waaw, macha allah, loolu de am na solo lool, waaye xam naa ñu ngi bëgg a yëkkati jotaay bi. Xam naa ñu fàttali numéro bi rek: 77 436 81 63, waaye 77 381 80 66.
86.
Kon day mel ne numéro yooyu ay numéro yu sëñ Pape Alioune la. Incha allah ku jokkoo ak moom rek sa aajo dina faju incha allah. Kon xam naa dañuy ñëw ci football, ndax gis naa fi lu ci mel ni Zamar, ndax yaakaar naa ne balaa yàgg ci ñu tàmbali dugg ci wàllum nawetaan yeeg wàllum yooyu noonu, te ñu ci bari dañu bëgg di dugal ay bii wala yu demee noonu. Kon équipe nawetaan yeeg ku bëgg a kii yooyu moom lan moo ci sa kii incha allah?
Waaw, fa tabarakallahu loolee tamit for nañ ci lool, wax dëgg Yàlla.
Képp koo xamante ni yaa ngi nekk koo xamante ni ku yore équipe nga, équipe Sénégal wala équipe bu mu mën a doon ci yeneen équipe yi, su fekkee ne suñu numéro bi jëfandikoo na ko mu jokkoo ak ñun, numéro bi boo wootee mën ngay jot directement, doo jot keneen, mën ngay jot téléphone yi mu ngi man. Saa yoo ko woowee incha allahu rabbi dinañ ci jëflante. Su fekkee ne the marque nga bëgg muy bari ay bii, waaye tamit tabarakallahu su fekkee ne tamit da nga bëgg a tëj say camp, tabarakallahu dañ leen la ko defal. Naka noonee tamit su fekkee ne da nga bëgg gëlëmal ñi ngay gérer, mooy say anniversaire yi ngay fubalandool, incha allahu rabbi buñ ci déggooyee mën nañ la kaa defal. Waaye tamit naka noonee tamit su fekkee ne tabarakallahu da nga bëgg max bi ci boppam Yàlla mëne la nga ëpp ci sens, incha allahu rabbi danañ la ko traité, danañ la ko toppal incha allahu rabbi A ba Z. Su ko defee lépp lu mu laaj ci wàllu sarax yoo war a génne tabarakallahu ak taxawaay bu muy laaj incha allahu rabbi, xanaa ñu dox ci rek incha allahu rabbi ba Yàlla dagal nga daal di ciy jot lu kawe sa njort incha allahu rabbi. Kon loolu tabarakallahu muy mboolem jongante nag, basket la, football la, wàllu sport la, wàllu làmb, tabarakallahu yooyu yëpp dafay dugg ci biir li nga xamante ni moo di wàllu mystique bi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo incha allahu rabbi.
Waaw, kon de xanaa li ñuy kiiwaat ci làmb ji rek, comme ni nga ko waxee léegi nii, làmb yi tamit mbër yi dañuy daanaka dañuy soxla mystique, ndax làmb ji moom wax dëgg Yàlla xaw na ci lool. Léegi ñooñu tamit koo xam ne tey jii dafa am combat bëgg daan, kooku moom lan nga ko mën a dimbale?
Waa alhamdulilahi rabbil alamin, wàllu combat tamit wax dëgg Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla daal borom sutura la. Waaye ñu ngi delluwaat di waxaat rek fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon loolu tabarakallahu ki nga xamante ne dafay jongante ak anniversaire te mu bëgg kaa not ci wàllu combat, incha allahu rabbi su fekkee ni déggoo na ak ñun danañ ko ci taxaw. Ndax am na combat boo xamante ni passé na, am na luñ ci waxoon te Sénégal yépp ñoom ñoo seedandoo gisandoo, ma jot appel yu bari ñu may encouragé tabarakallahu ci résultat bi ni mu demee. Ndax xam nga ne rëy fit passé wul loo xamante ne ñëwagul, waaye tamit nga teel cee àddu, ndax combat neexut a wax, combat neexut a wax ndax mbiru jinne la, dafay soppeeku ci nu ne. Waaye nag man dama ko teelu jël sama temps ci 3 jours, samedi, dimanche, vendredi. Vendredi laa ci def listixaar, vendredi, samedi, dimanche am combat bu ñëw, combat boo xamante ne tabaarakallaahu, te na ma ko waxee woon ci combat bi noonu la Yàlla defee sutura, noonu la combat bi amee. Mais dama ko teg fu wér, dama ko xool xool bu wér, ma seet ko seet goo xamante ne seet gu wér, te yaakaar naa nag tabaarakallaahu mbir mi daal mënuñoo wax lépp. Combat dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la ci wàllu seet, waaye tamit seet bii de suñu ko ci seetee ba ñu joxoon ñu ne nii la, du yomb dindi de, du yomb dindi de. Ndax combat bi da ngay xool maanaam ñoom ñaar ñi nga xamante ni ñooy jongante, kan mooy nekk xaalib bi, maanaam ku not kan ci ñoom ñaar biddiwam moom moo ëpp doole. Waaye tamit ci biir loolu nga xam en même temps tamit ñoom ñaar kan la si mbiram di nekk ci lawxul xayaat ak lawxul mamaat. Saa yoo demee nag ba nga xam ne ki nga xamante ni mooy de xaalib bi dafay nekk ci lawxul xayaat, su ko defee kooku mooy nekk xaalib. Su fekkee lawxul mamaat la, kooku mooy ki nga xamante ni moom mooy ki ñu not. Kon su boobaa yooyu listixaar la, listixaar bu wér lañ ciy def. Waaye en même temps tamit am nañ ci yoo xamante ni danañ ko préparer mbër mu si mën a jot. Santal Yàlla. Bari na mbër yoo xamante ne seen carrière yàqu na, jafe-jafe la, mais su ma ci jàppalanteeg nit danaa ko teg ci code incha allahu rabbi ba àdduna yëpp dégg ko. Kon loolu moom sensu ñëpp la. Kon numéro baa ngi noonu, ku am sensu jël ko, soo ñu woowee mën nañ cee jëflanteeg yow. Ndax bii passé muy Ama Baldé Franc, mooy bi ma doon junj sànq. Boobu bi ma ko xoolee ni ma ko waxee woon, Ama Baldé lii la, kii lii la, kii suuf la, kii ndox la. Ñoom ñaar ñii nag diggante suuf ak ndox am na nu muy demee, te nii laa ko tracé woon, alhamdulilah rabbil alamin noonu la amee. Waaye am loo xamante ni tamit ci wàllu mystique la, ko ci bëgg te nga am ko ci incha allahu rabbi santal Yàlla. Ndax sama maam mi nga xamante ni moom jàngal ci wàllu ñaan, ci wàllu jat tabaarakallahu, ci wàllu lasaraar tabaarakallahu, ma ci sant sama papa Alaaji Abdoulaye Ndiaye fii mbari gàlle àll tabaarakallahu, muy grand marabout masha allahu, moom it tabaarakallahu moo ñu teg tànk, moo ñu teg loxo tabaarakallahu, ba nga xamante ni dëgër nañ, am nañu fit, te loolu lépp ca ginnaawam la ñu wéeru.
Li ñuy jëfandikoo lépp moo ñu ko jox tabaarakallaahu, mu daal di ñuy gunge lool ba ñu ñeme yoon bi, mu won ñu yoon bi tamit ba mu leer, lu ciy pakk ak lu ci lu ne mu daal di ñu koy fànqal tabaarakallaahu. Waaye tamit may ñaanal sama maam tabaarakallaahu, yal na Yàlla guddal fan bi, moom it am ñu fu mu ñu ci yóbbu. Li may wax ci wàllu mystique, ci wàllu làmb yu ci bëri ci moom laa ko jël. Yaakaar naa jat bi maye woon naa ko fi, wax ma waxoon naa ko sax ñaari yoon, dama ne woon dootuma toog ci internet di ko wax, dañ ciy junj tuuti rek. Mbër mii ki ngay jëflanteel, saa yoo ko jëflante ak moom nga def ko ni nga xamante ni noonu lañ koy soxlaa, insha allahu rabbi kooku da nga koy takk, da ngay dëgg gëlëmal xelam. Mbër mi ci boppam su boobaa bu ñëwee ci terrain bi dina présenté wu nii, mais dina absent ci biir terrain bi. Tabaarakallaahu, wax naa la boobu su ma koy jatal nit day am dispace sama diggante ak moom, amul droit jege ma, man amuma droit moom ma ne ko toogal ci sama wet, mu toog ma ko koy waxal, du am. Ndax xam nga lu tax? Jat bi ci boppam moo doy waar. Jat boobu ci boppam su ma ko doon tey jat di ko tëfli di ko kii, su ma fasee ma tëfli tëfli yooyu bu laalee nit ki day damm, ndax gravité ñaan bi. Naka noonee tamit soo jàppee nit ki ci wàllu ñaan boobu, kon loolu laal da wax, mbir mi dafa am sew-sew yu ci làqu, ndax il faut que da ngay xam saraxam, biddiwam, tabiam, rawxaanam, nga xam biddiwam ban heure lay fenk si ñeent yi ma waxoon ci début bi. Boo ko xamee ba pare nga daal di koy dàq ci yooyu, nga daal di koy kii nag, su ko defee nga daal di jëfandikoo yi ngay jëfandikoo. Soo paree boo ko dóoree ci suuf moom jat bi, soo bàyyee ni muy fuddoo noonu ngay demee cëru ki ngay jëflanteel ci wàllu mystique bi. Naka noonu soo bëggee jàpp loxoom da nga koy jàpp, soo bëggee jàpp leneen ak ci moom da nga koy jàpp. Naka noonu ba nga réussir sa combat ci gàttal, muy wàllu football bi, wàllu basket bi, basket tabarakallah, ak wàllu làmb bi, surtout wàllu làmb bi, yi ci wàllu làmb la gën a doxi, xataa ba wàllu politique yépp tabarakallahu dañ ko ciy jëfandikoo. Waaye numéro baa ngi noonu rek ci gàttal, ku ko bëgg da ngay discuter ak ñun, su ko defee incha allahu rabbi dinañ la ci jàppale bu baax a baax. Waaye jat boobee tamit waa tabarakallahu wax naa la soo ko defalee nit il faut que ngeen am espace, su la jegee dafay dam, su ko tëfli ci laalee dafay dam. Jat boobee si boppam saa yoo ko jëfalee nit, loo bëgg a téye ci moom ci wàllu cër moom ngay téye. Waaw, loo bëgg a téye nit ki ci wàllu cër loolu ngay téye tabaarakallaahu. Jat boobee nekk na jat boo xamante ni suñu ko jëfandikoo ba pare ci yax nga koy dugal fëlal ko, boo ko génnelee ci yax bi fëlal ko, boo ko dooree ci suuf da ngay damm cëru ki ngay jëflanteel. Su fekkee ne wàllu combat la da nga ko gagné, da nga ko not. Waaye tamit fekkee wàllu basket la naka noonu, su fekkee ne wàllu football la naka noonu, fekkee wàllu làmbul, fekkee wàllu politique la tamit tabaarakallaahu naka noonee rek ci gàttal. Wàllu xeex aussi tamit kazalika rek comme naka noonu. Kon jat boobu nag mooy bi nga xamante ni moom lañ leen waxoon, dootuñu sax toog ci internet di ko wax, ñu ñamal leen ci tuuti. Allah saƴƴi maari, jinne saƴƴi maari, digi digi maari, fii laa yem, duma ci sori. Wardi kume seytaane kume Allah humatnook mi wallatno, duma ci sori. Kon fa tabaarakallaahu, kon yii bokk na si yi nga xamante ni tabaarakallaahu ci wàllu mystique la.
Macha allah.
Ah, ndax tabaarakallaahu dafa am ñoo xamante ni dañ koy peraat, looloo tax duma ci dem ba sori. Wardi kume seytaane kume Allah humatnook mi wallatno kumi hummi homtataaka, dama koy junje rek di ko réeral, ndax tabaarakallaahu dafa doy waar.
Kon baax na. Wallaay wallaay wallaay.
Kon ci wàllu mystique tabaarakallaahu, ci wàllu football, ci wàllu jongante lu mu mën a doon, kon fa tabaarakallaahu yooyu soo ko jëfandikoo rek Yàlla dana la ci defal sutur ba nga réussir sa programme incha allahu rabbi.
Incha allah, macha allah. Day mel ne wax dëgg Yàlla lépp mat na. Waaye gisoon naa nga yor lu ci mel ne ay sachet yoo xam ne da nga doon defar ay garab ci wàllum hémorroïde ak yooyu. Xam naa nga présenté loolu rek après ñu yëkkati émission bi incha allah.
Waaw, fa tabaarakallaahu lii garabu hémorroïde la. Garab bii mooy garab bi nga xamante ne ñi nga xamante ne dañoo amee hémorroïde, incha allahu rabbi suñu ko jëfandikoo Yàlla dana leen musal ci li nga xamante ni moom moo di hémorroïde bi. Mooy bu génn bi nag ak bi nëbbatu bi, bi lay def biir boo xamante ne dafay xororoori foo mën a nekk, doo mën a ñemee toog ci jotaay. Tabaarakallaahu soo ko jëfandikoo Yàlla dindil ko, ndax dafa ñoo xamante ne ballottement la leen def. Tabaarakallaahu garabu hémorroïde bi mooy bii incha allahu rabbi. Kon ñi ko soxla tabaarakallaahu mën nañ cee demande, incha allahu rabbi dana disponible incha allahu rabbi.
Bii nag mooy garab bi nga xamante ni wàllu impuissance sexuelle la, ci wàllu ngóoro lay dox. Moom tabaarakallaahu, moom tamit ñi nga xamante ni dañoo wàcc lal wala ñuy daw jàng di tukki tukki yu bëri, bañ a nekk si biir kër gi ndax néew doole ci biir kër gi, tabaarakallaahu, ñooñu suñu jotee lii, incha allahu rabbi, seen jàngoro dana faju. Naka noonee tamit tabaarakallaahu mooy yi nga xamante ne moom lañ doon kii, incha allahu rabbi. Bii dafay dox ci ki nga xamante ni tabaarakallaahu moom dafay deretam dafa bëri ci moom, ndax dafa am ñoo xamante ni da ngay gis ñu ne dañuy vider deret bi nekk ci yaramam. Kon fa tabaarakallaahu bii tamit dafay maye deret. Ki xiiboon, ki amul appétit du lekk, incha allahu rabbi, kii su ko jëlee, incha allahu rabbi, Yàlla dana ko ci defal sutura. Kii ci wàllu kaaraange lay dox, mooy kii ci wàllu kaaraange lay dox, incha allahu rabbi. Naka noonee tamit kaaraange moom moo ci mën. Kii boo ko jëfandikoo, seytaane du la jege, rab du la jege, gàllankoor aussi tamit du la jege. Yàlla dana la musal ci liggéeykat, dana la musal ci pexem noon, rab, seytaane, jinne yépp da nga ko jëfandikoo, dana la ci musal. Naka noonee sax ñi ñuy tuddee bëtu borom bët yu guddi yi, incha allahu rabbi, lépp dala ciy musal. Naka noonee tamit cat, Yàlla dana la ci musal, incha allahu rabbi. Garab yi ñu ngi ko wuti jee ba Gàmbi, néew na sax loo koy gis Sénégal. Naka noonee bii mooy bi nga xamante ni wàllu ngóora la. Bii tabarakallahu wàllu impuissance sexuelle, tabarakallahu ñi nga xamante ne amee nañu ko, tabarakallahu seen garab la. Ñi nga xamante ne tabarakallahu dañu bëgg raxas seen biir, incha allahu rabbi, loolu suñ ko jotee, ndegam soob ne Yàlla, Yàlla dana leen ci sutural, incha allahu rabbi. Góor wëlle lañ koy wax moom garab bi, garabu góor wëlle la, mais garab bi dafay raxas biir. Comme ki nga xamante ne moom dafay saw deret, wala ki nga xamante ne moom ci boppam tabarakallahu dafa am dog-dog ci wàllu yaramam, su ko jëlee da koy raxas. Wàllu fatiguement général aussi tamit da koy dindi ci nit ki, incha allahu rabbi. Wàllu néegu sëy nag moo ci mën. Bi mu amee ba léegi daw jàng amatul. Ñi nga xamante ne dañuy fàq génn kër gi daw, tabarakallahu, di voyage wala nekk si télé bi di seetaan ay max, bu ñu passé rek zappé beneen, tabarakallahu da koy dindi. Dafay nettoyer yaram en même temps tamit moom garab bii, mboolem jàngoro bu làqu ci yaram, incha allahu rabbi, su ko defee incha allahu rabbi kooku tamit da koy dindi moom garab bii, incha allahu rabbi. Kon ku ko soxla ku ne mën nga cee demande. Bii tamit tabarakallahu mooy bi nga xamante ne dafay maye deret. Bii dafay maye deret ki nga xamante ne dafa xiiboon, tabarakallahu, ba moom tamit lekkam demeewul ni, incha allahu rabbi. Bane lañ koy wax. Garab yi Saalum la gën a faral di bëri, mais bi Gàmbi la jóge. Xanaa la garab yëpp Gàmbi laa ko wuti jee, ndax tabarakallahu xam rek fi ñu jëm ak moom, ak tabarakallahu ñi koy jàmbat ni mu bëree, ñi koy demandé ni mu bëree, tabarakallahu lu jafe jot lu, waaye alhamdulilah gannaaw buñ ci jotee. Naka noone tamit ki nga xamante ni moom tabarakallahu dafa bëgg a raxas deretam pour sa deret set, ndax doomi aadama lépp ay kot la. Saa yu sa yaram tilimee, say jafe-jafe bëri, say gàllankoor bëri, tabarakallahu loolu dafay changer sa dund. Waaye soo bëggee tamit nga am dund gu dal, xel mu dal, xel mu normal, fàtte bi, naax bi, stress bu bëri bi, yooyu yëpp dañ, da ngay raxas sa yaram. Su ko defee nga toppatoo sa yaram, su ko defee nga nekk ci dund goo xamante ni dund gu jag la. Bii tamit tabarakallahu naka noonee tamit am na sax ñoo xamante dañ koy jël di ko ndekkee, incha allahu rabbi. Kon yii daal mooy yi nga xamante ne tabarakallahu moom la ñu waxoon danañ leen ko présenté. Waaye bii tamit mu bokk ci yi nga xamante ne tabarakallahu ci yi nga xamante ne yu am solo la. Moom suñ ko defee pare moom mooy nekk ci wàllu sasa yi, incha allahu rabbi. Sasa yi mooy yi nga xamante ne tabarakallahu kon képp koo xamante ne demandé na ci rek, incha allahu rabbi, bari na yoo xamante ne yor nañ ko ci, Yàlla danañu ci defal sutura, incha allahu rabbi. Garab moom sama signé la tudd. Sama signé moom tabarakallahu garab la boo xamante ne tamit bu bari njëriñ la lool. Kon fa tabarakallahu fatiguement général moo ci mën. Saa yoo yëgee coono ci yow, ngay saw loo xamante ne lu mel ni wàllu deret la, wala nga am dog-dog yoo xamante ni yu yàgg ci sa biir la, tabarakallahu ngay dem di def ay scanner ci rajo te duñ gis benn jàngoro, ah da ngay fexe rek nga ñëw ñu jëflante ci ñu xool, incha allahu rabbi. Su ko defee tabarakallahu Moom tamit, moom garab boobu tamit dafay raxas li nga xamante ni moom moo di biir. Naka noonu mboolem loo xamante ni feebar la, da koy raxas ci nit ki. Xataa ba kii saw deret, su jëlee garab bi loolu dafay arrêté. Kon fa tabarakallahu loolu rek lañ leen ci mën a wax. Tabarakallahu siti aussi tamit da koy dindi, garabu siti la. En même temps tamit dañu koy jëfandikoo garab bi tamit wàllu hémorroïde garabam la. Incha allahu rabbi kon yaakaar naa yii bokk na si yi nga xamante ne am nañ ko, ndax passé rek ci weeru koor gi am na ñu ma doon laaj ndax ndoxum siti bi garabam amaat na, waaye tabarakallahu disponible na incha allahu rabbi. Suñu jëlee suñu temps defar ko ba nga xamante ne yegg na rek, incha allahu rabbi ñëpp danañ si jot, danañ ko xam. Waaye numéro téléphone yaa ngi noonu tabarakallahu. Kon ku ko soxla ku ne macha allah boo ci jokkoo ak ñun rek danañ la si jàppale. Waaye ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax, di sant suñuy waajur yi bu baax a baax, di ziare tamit ñëpp, di leen baalu àq ci weeru koor bi ñu génne. Tabarakallahu ñu àndoon ci ak ñoom nag tabarakallahu ci suñ darsu ramadan yi ñu doon def, surtout waa Tiwaawoon, waa Kees, waa Dakar, tabarakallahu waa Kër Amadou Yelo, waa Njaañ, waa fépp, tabarakallahu waa Louga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral nuyoo bu baax a baax. Tabarakallahu di leen sant te di leen baalu àq, te di leen wax ni incha allahu rabbi danañ tamit continuer live TikTok incha allahu rabbi, listixaar direct. Ku ci dugg incha allahu rabbi, soo ci duggee rek bu soobee Yàlla danañ la seetal say mbir. Soo ko bëggee privé ñu xoolal la ko par privé, boo ko bëggee en même temps ñu xoolal la ko directement. Soo wootee doo coupé sa téléphone, ñu xoolal la wax la sa lépp, sa sarax, sa rawaxaan, sa tabia, tabarakallahu sa lépp. Hatta ba liggéey bi ngay liggéey dañ lay wax yow nangoo nga war a liggéey. Listixaar dafay génne ba génne yow, maanaam yow maçon nga war a nekk, wala ndax yow tukkikat nga war a nekk, wala sax ndax yow sa alal bi ci commerce nga koy amee, wala ci naan ci jeune ngay amee alal, wala sax yow tabarakallahu ci alal dafay ñëw ci lu bette, wala wala wala. Kon fa tabarakallahu yooyu yëpp tabarakallahu listixaar da koy wone. Kon compte bi tabarakallahu boo ko bëggee da ngay dugg ci barre recherche ci TikTok bi, soo defee 80 66 nga def Pape rek da nga gis lien bi. Su ko defee taalibi Seex lañ ci bind, mais nag soo defee 80 66 Pape da nga gis li nga xamante ni moo di lien bi. Boo tàppee rek da lay yóbbu ci compte bi, nga gis photo Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, suñu góor googu tabarakallahu, nga dugg ci kër gi. Soo duggee numéro téléphone yëpp ñu ngi si incha allahu rabbi. Kon lu si jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng suñu ñàkk fa saax la ñu koy tuubal doomi soxna yi, di leen baal ak bu baax a baax. Waaye tamit ñuy ñaanal suñu xalifa tabarakallahu kër gi fii muy Mbari Galle àll, tabarakallahu mooy Ceerno Alioune Sow. Yal na Yàlla guddal fanam tabarakallahu ak famille Alpha Bayla yëpp. Yàlla guddal fan yi bàyyi leen suñu kanam tabarakallahu, ndax ñu ñu may fit lañ, ñu ñuy gunge lañ, ñu ñuy conseil lañ tabarakallahu. Di nuyu bu baax a baax tamit ki nga xamante ne macha allah moo di rakam tabarakallahu al imam Cheikh Ibrahima Sow tabarakallahu, muy imam bi moom it tabarakallahu, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal njabootam, di ñaanal tamit suñu porte-parole kër gi mooy Seydi Aboubacar Sow tabarakallah ak Haaj Moustapha tabarakallah ak doomi soxna yëpp. Comme niñ nuyoo woon rek ki nga xamante ne moo présenté wu fii ci Mbari Galle àll taxawal fi Ceerno Mouhamadul Bassirou Tall mooy suñu papa Alhaji Abdoulaye Ndiaye. Kon ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp. Kon képp koo xamante ne bëgg nga jokkoo ak ñun, Tiwaawoon la ñuy gën a faral di féete incha allahu rabbi. Kon tabaarakallah ku ko soxla ko ne da ngay jël numéro bi rek, loo bëgg mën nañ la ko defal, foo mën a nekk ci Sénégal mën nañ la ko yóbbanti, loolu du problème. Kon ñu ñaanalaa suñu xalifa bi Seex tabaarakallah Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, Yàlla na Yàlla guddal fanam yokk wéram tabaarakallahu. Tabaarakallahu ci Serigne Mountakha Mbacké tamit al xalifa, Yàlla na Yàlla guddal fan bi tabaarakallahu, te tabaarakallahu bàyyi leen suñu kanam. Ceerno Mouhamadul Bassirou Tall Taha Cheikh Oumar, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala moom it mu guddal fanam tabaarakallahu te bàyyi ko suñu kanam ak mboolem xalifa yi nga xamante ne tabaarakallahu ñoom ñoo fi nekk. Waaye tamit di jaale bu baax a baax suñu xalifa bi nga xamante ni moo wàññeeku lu yàggut tabaarakallahu, yal na Yàlla yeesal yërmandeem tabaarakallahu ak mboolem koo xamante ne rek way dawlu nga. Kon tabaarakallahu dañuy wàcc kaddu gi fii, su fekkee ne rek am nga loo xamante ne moom nga ci jàllale ci wàllu laaj, ñu ngi wàcc kaddu gi. Su fekkee ne amoo ko tamit, kon xam naa ne ñu incha allahu rabbi ñu yemal fii rek tabaarakallahu kii bi ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Incha allah ñu ko lépp mat na.
Waaw tabaarakallah, jërëjëf jërëjëf.
Alhamdulilah, macha